Mboolem lu dee fi jóg di wut, yara ko gën, gën koo rafet, moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox. Ku yaru rekk a mata am, ku yaru rekk a mata xam, ku yaruwul matu la am, matu la xam turam wasax. Ab yar li tax amul moroom, day tax a gën fa say moroom, tey tax a gën fa sa boroom. Ku la yarul rekk la nax. Ku la mayoone junni it te jàppulub yar may la it, léegi nga gis junni yarat boroom yar far ko te sex. Ku yaruwul matu la yar, ku yaruwul matu la yor, ku yaruwul alku nafar, ku yabu far tabbal ko pax. Ab yar yemoo wul ak dara, ku ko amul amul dara, ku ko amit ñàkkul dara, sëriñ bi yal na nu ko jox. Ab yar la dee fi gëne nit, ab yar la dee fi sute nit, ab yar la dee fi rawe nit, ndedu alal ak rëy yax.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu dellusiwaat seen waxtaanu yar ak teggin ci njàngalem sëriñ bi, ci seen téere bu am solo bi ci Nahju Qadaal Xaaja. Yemoon ci rek bi sëriñ bi tàmbale nag di wax ne doomi sëriñ may wax, xam ne li muy sant ci boppam daal mooy tudd gi mu tudd Muhammad. Sant Yàlla bu baax mi nga xam ne moo ko suturaal, dimbali ko, may ko loo xam ne it womat na ngir mu sant ko. Daane suñ boroom moom itam moo def rafet ay teggiin, muy nëbb ak réer ak askan wu ñaaw. Moom suñ boroom it moo def ay teggiin jagleel ñi nga xam ne dañoo am xam-xam ak i teggiin ñu jub ak ab yool bu ëllëgee. Daa di julli sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo woote jëm ci mbin ci Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala, waaye woote win woo xam ne da koo teg ci gën jaa rafeti teggiin ci jikko yi, jikko ju rafet la woote ci boroomam. Ba Yàlla tagg ko innaka la ala xuluqin azim. Nga xam ne lu ne fu ne jaar nañ fa ak moom, waaye mas sa fayantoo, lewet lool, baax lool, dis gann, waaye woyof toy, ba tax na ku ko xam rek doo ko mën a ñàkk. Nga xam ne foofu la woowee nit ñi, yar ay teggin yu fees dell, nga xam ne moo ko ëppale ñëpp. Waaye saxaabaam yi itam ñoom itam yaroon na leen ci loola, ndax ñoom leen waan seen yar mooy dañoo saxaloon di laabirante seen biir, daawuñ xëccoo, moomoon seen bopp lool, lu leen neex teg ko seen bopp. Seen alal yi itam dañ ko daan def ci yoonu Yàlla, daawuñ njissal, daawuñ naafiq. Buñ dee sàkku alal itam dañ daan wéeru ci seen boroom. Kon foofu lañ yemoon. Kaanu, kon mu ñëw ci ñoom rek ba tey, kaanu ilal uxra zawintilaaqi izwaajahu darrata bi talaaqi. Nee na ñoom day mel ni dañoo doonoon ñoo xam ne dañoo mel ni rek alaaxira lañ jëm. Ñoom noonu lañ doon doxee. Boo leen gisee da ngay xam ne ñii duñu def seen bopp niti àddina, ñoom alaaxira daal lañ jëm, fii dañ fay jaar rek. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo leen ko jàngal: wa kun fi dunya ka annaka gharibun aw abiru sabil. Boo nekkee ci àdduna dangay mel ni ab kutumraan, ku dëkkut fi nga dëkk, maa ku nekkut fi nga dëkk, ku mel ni ku tukki rek, nga xam ne ngay bëgg a ñibbee di bàyyi xel fa nga jëm, noonu nga war a mel ci àdduna. Wala nga mel ni ku fi jaar di jàll. Waaw, nee na ñoom it dañoo boyoon rek jëm alaxira. Bu dee àdduna dañ koo fase woon. Xam nga am na ci ñoom ku wax ne xirri xayri fa inni qad talaqtuki salaasan, woral keneen ku dul man. Yow àddina mën ngaa war ñeneen de, waaye mënoo maa war, ndax fase naa la ñetti fase te duma la ba'da zawji. Xam ne ñoom dañoo fase woon àdduna, fase àdduna jublu alaxira. Xam ngeen suñ boroom dafa aaye lool jublu àddina, ndax moytu loonu nañ ko itam bu baax a baax a baax ci anam yu bari. Alhaakumu takaasuru xatta zurtumul maqaabir. Nee na bu leen ñi nga xam ne di ŋàññi ñi nga xam ne àdduna da leen yitteel rek, ba nga xam ne ñu nekk ci àdduna ba lab ca ba faatu. Loolu kallaa sawfa ta'lamun suma kallaa sawfa ta'lamun.
Laa taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. Bu leen àddina wor, bu leen seytaane wor. Kon ñaari workat yooyu, muy àdduna day wore, alaaxira kii itam seytaan day wore. Kon ñoom xamoon nañ loolu, waruk àdduna ba tax ñoom ñu bàyyi ko fa, jublu wujju alaaxira, wujju àddina. Day mel ni àdduna ak alaaxira ay wujju lañ. Wujju nag mooy ñaari ñoo xam duñu laale ci cosaan. Boo moom daal boo fexee ba kii kontaan kee mer, waaw, bu defee nag yow nee na boo bëggee àdduna alaaxira jag, àdduna ji moom danga ciy doxe doxin woo xam ne loo jël rek na jëm alaaxira, donte àddina nag war nga fee mën nga ko bañ a fàtte. Wabtaxi fi ma aataka allahu daar alaaxira wala tansa nasibaka mina dunya. Ñam ne àdduna moom ñi ko xam ñépp dañ koy wan gannaaw, nga xam ne day yemale mu ñëw ak mu dem. Su ñëwut du leen jàqloo, waaye itam bu ñëwee itam du leen sigireloo ba tax ñu jàpp ne ñoom dañuy keneen. Ma way woowu sëñ Bay Jaxate di way, nga xam ne murit bu ne war naa nekk foofu, fee jant bay fenke ak fee muy xeley sowe ji, yilif ko ak laxasu yalwaani laa yemale. Nga xam ne murit bu ne waroon na tey bu ko àdduna wut si woon, lu mu rëy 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 du ko xàmmeek bu ko àdduna wanee ginnaaw. Loolu nag daraja bu kawe kawe la boo xam ne nit ci yal nañ ci Yàlla doole dimbale. Nee na saxaaba yi bokkoon na ci seen melokaan, lam yatruku li zu'rin aw imlaaqi amran minal mudabbiril xallaaqi. Ñoom lu ñu tiit tiit, lu ñu jàq-jàq, lu ñu ñàkk-ñàkk, taxut daaw tax ñu bàyyi ndigalu seen boroom. Waaw, ñoom daal tiitaange ak ñàkk, am nañu ñoo xam ne suñu tiitee lañuy jaamu Yàlla, waaye suñu nekkee ci bànneex duñ jaamu Yàlla. Ñoom nag tiit ak tiit, buñ tiitee di jaamu Yàlla, buñ tiitut di jaamu Yàlla. Am ñoo xam ne bu ñu amee di jaamu Yàlla, buñ ñàkkee di jaamu Yàlla. Am ñoo xam ne safaan ba la, waaye ñoom daal ñaar yépp du teeñu, du tax ñu bàyyi ndigalul seen boroom. Bal sabatu fil amri bil ashwaaqi, ndax ñoom dañoo soppoon ndigalu seen boroom yi, dañ mel dañ koo sopp. Nga xam ne damay faral di wax ndigal lu neex daa am, ndigal lu neex, dégg nga, waaye ndigal lu neex ak lu naqari lépp ñoom da leen a neex ñoom. Mais comme marché yi itam daaw tax ñu bàyyi ndigal yi, nga xam ne saa bu ñuy liggéey lu njaay mi dox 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 ba dégg allahu akbar, dañuy bàyyi lañ doon def dem jaamu ji Yàlla. Nga xam saa bu ndigul seen borom ñëwee rek dañuy bàyyi lañ doon def. Xam nga suñ borom tagg na rijaalun laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah, ay gaay yoo xam ne koomi marché yi daal daaw tax seen xel génn ci tudd Yàlla ak ndigul seen borom. Waaye itam bañ ko defee itam yemuñ ca, waaye dañ ko yaatal, ba bam tasaaroo. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam, xam ngeen ne 23 at la fi nekk ginnaaw buñ ko yónnee liggéey, waaye li ci des saxaaba yi ñoo ko àggale ba mu agsi fu mu agsi. Waaye loolu kon lëndëm lëndëmi gox yi, lëndëmu kéefër, ñoom dañ ko wuññi, taal fa ay làmpi lislaam, làmpi leer, làmpi suñ boroom. Waaye ci nuñ ko defee bil ilmi wal amali wal wifaaq, ñett yi li fiñ dugal lislaam, dugal fa leer ak suñu boroom subhaanahu wa taala, wuññi lëndëm lëndëm yi gox yi ci xam-xam ak jaamu Yàlla ak jëfe lañ xam ak doon benn. Wa kashafu du junnatal afaaqi bil ilmi wal amali wal wifaaqi. Kon ñoom dañoo fexe ba fu lëndëm lëndëm am rek ñu dem taal fa làmpu lislaam, leeral ko. Waaye ci xam-xam nag, ci xam-xam, xam liñ war a xam, waaye lañuy doon xam ñu di ko jëfe, ba ngi leen koy gis. Ndax xam-xam bu àndut ak jëfe rek Nit ki li muy woote du am solo. Nit da ngay xam li nga xam, di ko jëfe ci say cër ba ku la gis mu jeexital ci yow. Nit ki li muy wuyoo da koy niru. Waaye itam doon benn mooy di jàppalante, xam ne fu ab jullit amee ndam mel ni jullit yépp am ndam. Loolu mooy doxiinu lislaam, doon benn. Waaw, bañ a xëccoo, bañ a ŋaayoo kenn ku kon loolu lañu foofu lañ kii nga xam ne sëñ baa ngi ci junjaale lu bari. Ñe daal ay gaay yu tedd lañ, ay sang lañ yoo xam ne dañoo demoon ba mos bànneexub jaamu Yàlla. Xam ngeen jaamu Yàlla njaal benn gi day diis, day diis, booy julli day diis, wala booy def ndigal day diis. Bu yàggee mu woyof, di woyof, di woyof ba far di neex, ba far di neex. Nee na ñoom nag kay akrim bihim min saadatin xuzaaqi xaazul xalaawata min al mazaaqi. Waaw, alayhimu ridan bihi ulaaqi man ixtawa siyaadatal itlaaqi Muhammadin salla alayhi albaaqi wa alihi wa sahbihi al atbaaqi. Ñoom daal ay sang yu muus lañ, amoon nañu xalaawa, al xalaawa, xalaawatul ibaada, daraja bu kawe la. Nit ki daal day góorgóorlu di jaamu Yàlla, di def ndigal Yàlla yi, ba day mujj jaamu Yàlla day neex ci moom ba dàq lekk ak naan, di daraja bu kawe kawe kawe. Neen Yàlla leen am ngërëmu seen borom subhanahu wa taala. Kon mu ñëw ci li nga xam ne nag moo tax mu taalif téere bi. Nee na haza wa inni al yawma zu ijaaba ba'da al muridina zawil inaaba qad talabu nazman xawaata adduba li yata addabu wa zaaka wajaba. Neen yëgal ne tey daal dama ñëw ngir tontu lenn ci ay murit. Comme am na ay murit, kenn la wala ñaar wala ñu bari lañ, ñoo xam ne ñoo dellu seen boroom, ñu tuub, ñoo sàkku ci man ma wayal leen way woo xam ne ay way wu am ay teggiin ngir ñoom lañ ci jublu, ngir ñoom ñu ay am ay teggin. Te nee na loolu daa war, am ay teggin daa war. Lu tax ma ne daa war? Is kullu man bi xeyri hirama tibaa fa innahu yuxramu fawzan wa intifaa. Ndax képp koo xam ne dafa sàkku topp Yàlla, waaye day topp Yàlla rek di topp sunna lu ne, waaye boolewu ko ay teggin, kooku da koy dana xañ, da sa ko xañ texe ak jariñu. Kon du jariñu. Xam ngeen am na feneen fu wax ne ku amut xam-xam, fa kasratul ilmi bi xeyri adabi jaalibatun ilal aza wa taabi. Bari xam-xam, xam-xam lu am njariñ la, lu am daraja la, ci wax ci aayaat ak lépp mu ngi ci biir, waaye moo ne bari la ko lool te amut ay teggin, day xëcc nit ki rek ci coona ak i lor. Kon xam ngeen lool rek day wax importance u ay teggin, ndax xam-xam ni mu baree njariñ, nga xam buñ ci doon wax daanaka dangay foog ne dara amut. Fekkee nit ki bu ko amee te amut ay teggin, coono la koy jariñ, du taxe tey, du jariñu tey, te bu ëllëgee itam du jariñu. Kooku ay teggin lu ama am solo la. Kon daanaka mën na wax ne importance su téere bi la ci njëkk rek mooy ku bëgg a jaamu Yàlla nga am xam-xam, boo amut ay teggin da nga dañ la des na la xañ jariñu ak texe. Kon loolu doy na sëkk wuti ay teggin ab yar ba am ko. Mu ñëwaat ci beneen importance bu teggin am, wa huwa fi daarini xayru kanzi wa xayru ma tazza bihi zu izzi. Moom ay teggin mooy àdduna ak alaxira daal. Nee na gisuma lu nit di denc lu gën ay teggin. Waaw, mooy xayru kanzi. Bu ñu la waxee ne maa huwa xayru kanzi fi dunya wal axira, mooy al adab. Nga xam ne tey jii ñu bari bu ñuy ñaan dañ naan ñaan ay milliards, ay milliards baax na, xaalis baax na, lépp baax na, waaye nee na bu dee sëñ bi moom ne li gën ji koppar-for denc lu nit di denc di ko wane, di ko xam ne ko denc kontaan ca, nee na ay teggi na ci gën. Waaw, am na ñu sëriñ bi doon wax, xam naa mel ni dañ ko doon laaj ay yére xëy na ci jamono joojee ci mbokk yi.
Sëñ bi bindal leen bayit woo xam ne da leen ne yéen moom lii seen zina, lii seen takkaay mooy xam ak jëfe ak i teggin. Jamaalukum ilmun wa saayun wa adab fa laazimuha tukfa ankumul wadab. Waaw, yéen daal seen jamaal, ndax loolu mooy jamaalu baatini, ndax nit ñi jamaalu zahir lañuy xool, nit ku solu am nu mel, waaye teggin nag mooy jamaalul baatin, nga xam ne nit ki bu ko amee, dañ ne ay ñett nit buñ doon ñëw, te gën a rafet ay yére mooy jëkk a ràññeeku ci nit ñi. Waaw, boo leen seenoon ñuy ñëw, ke gën a rafet ay yére rek la nit ñi jëkk a ràññee. Buñ demee ba xaw a jege, ke gën a rafet xar kanam la nit ñi gën a jublu. Buñ jëmee ba toog nag ba tàmbalee jëflante, ke gën a rafet jikko la nit ñi jëflanteel. Nga xam ne kon lii mu ëpp mujj. Waaw, am na ñoo xam ne mënuñu am xaritu daaw, ndax lan? Seen jëflante bu ñaaw. Donte nag sëñ bi wax na ne da ngeen di rafetal seen kaw ba ku leen gis, xaw ma sëñ Modou Moussa ko wax sax xaw ma, waaye rafetal leen seen kaw ba ku leen gis xemme ma jaxasoog yéen, waaye na ngeen rafetal seen biir ba ku jëflante ak yow du leen àttana bàyyi. Nga xam nit day rafetal kawam, dëgg la, waaye nag bu loolu bu mu doon raayaam, waaw, waaye na rafetal biiram ba ku tàmbalee jëflante ak moom rek du ko àttana bàyyi, ndax rafet loolu. Kon jëflante bu yàgg te nit ki di la gën a naw, di la gën a jox cër, loolu teggin rek moo ko mën a def. Moo tax mu ne wa huwa fi daarini xayru kanzi wa xayru ma'tazza bihi zu izzi. Lu nit di tedde rek nee na teggin a ca gën. Maanaam bu nit ñëwee kenn ku ne indi ki indi la gën a cher oto, wàcc ci oto ba gën a cher, kër ga gën a cher, ku ne naan man am naa, am naa, am naa, di ko tedd nga. Nee na yow bu boobaa yow defal teggin muy sa ngën ji lu ñuy teddee. Boo ko amee kenn ëppalewu la dara, soo ko ñàkkee itam ëppalewoo kenn dara. Bokk na ci teggin itam njariñam mooy importance am mooy day leeral xol, li annahul munawwarul janaani kama yuqarribu ilal jinaani, day jegal aljanna, di leeral xol. Ku bëgg sa xol leer ngay am ay teggin. Day waral itam foo dëkk ñu tagg la, koo nekkal rek diw wone diw ñu ne aka baax, aka yaru, aka waaw, loolu te jubluwoo ci loolu, waaye day sore la safara. Kon yii mooy importance su teggin. Ba taxoon mag ñi ne sàkku ci sëriñ bi mu taalifal leen téere boo xam day làmboo ay teggin. Nee na li tax mooy ndax teggin dafa war, ndax koo xam day sàkk day jaamu Yàlla te amutu teggin du jariñu te du texe. Lu ñuy denc teggin a ca gën, lu nit di tedde teggin a ca gën. Day leeral xol, di jegele aljanna, di sore la safara, day waral foo nekk ñu tagg la. Nee na lii moo tax kon teggin doon loo xam ne lu mënta ñàkk la. Kon lii ci bayit yu gàtt yooyu leeral na ci importance su teggin, te boo ko seetloo rek gis ko. Waaw, ñi am ay teggin, yar ak teggin, rafet ay teggin, macha allahu taala, foo leen fekk bu ñëwee xam-xam it ñooy ëpp njariñ. Dégg nga, fu ñu nekk itam bu la nit ñi tax sëñ bi xëy na daawul jël nit ne ko seexal naa la, waaye da daan yar yarin woo xam ne foo génne rek nit ñi dañ lay xem. Mën nga faa nekk booy dem da nga yalwaan ak ñu lay xeeb, di la seet, di la ber ak yooyu, waaye bu yàggee ñi la doon xeeb ak kii ñooy mujj jox la seen bopp, ndax gis ne doy nga leen seen diine, doy nga leen seen alal, doy nga leen àdduna, doy nga leen alaaxira. Loolu rafet teggin mooy def loolu. Kon wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mboolem lu dee fi jóg di wut, yara ko gën, gën koo rafet, moo jara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox. Ku yaru rekk a mata am, ku yaru rekk a mata xam, ku yaruwul matu la am, matu la xam turam wa sax. Ab yar li tax amul moroom, day tax a gën fa say moroom, tey tax a gën fa sa boroom. Ku la yarul rekk a la nax, ku la mayoone junni it te jàppulub yar may la it.
Léegi nga gis junni yarat boroom yar far ko te sex. Ku yaruwul matu la yar, ku yaruwul matu la yor, ku yaruwul alku nafar, ku yabu far tabbal ko pax. Ab yar yemoo wul ak dara, ku ko amul amul dara, ku ko amit ñàkkul dara, sëriñ bi yal na nu ko jox. Ab yar la dee fi gëne nit, ab yar la dee fi sute nit, ab yar la dee fi rawe nit, ndedu alal ak rëy yax.